Cosaan wi ñu leen di defal àllarba ju jot ci waxtu wi, ñu di ko wax Sénégal démb.
Moxuri Jibril Fatma.
Wuy jaaro, wuy jaaro, nam jooba.
Xam ngeen ni ñoo ngi ci Kajoor, moom la tàmbali woon ay bés gi nu génne, ci la fas yéene nekkit ba def ci ni nu ko waxee woon ñeenti waxtaan. Kajoor nag moom itam dafa bokk ci réew yi nga xam ni dafa am histoire bu bari, ndax dafa am ci xew-xew bari na lool. Noo ngi woon nag ci njëlbeen gi rek fi ñu ko sose, li ci yëfa jëkk a am fa nu toll woon. Foofu it lañu koy dalewaat tey, waaye bala nu ci dugg nag nu jotal fi lëf ci leetar soo ko tàmbali waxtaan wi.
Moxuri Jibril Fatma ak ngay woog sa dog diis.
Leetar yi ñu jot tey bari na lool, waaye dana ci jukki rek lëf ni ñu koy waxee léeg-léeg, ndax leetar yi bu ñu ko bëggee di wax, leetar bu ne la ca nekk rek, suñu ko bëggee wax ba mu jeex day daal di lekk waxtaan wi, rawatina leetar yëpp. Waaye kon rek ñu war turi, ñu wax turi seeni borom ba ñu xam ne jot nañu ci, dégg nañu lu ñu ci wax. Kon jot nañu leetar ku ñuy wax Saara Ndour Ndofane Lageem, dégg nañu li mu wax ci leetaram, noo ngi koy sant di ko gërëm bu baax, jot nañu ci. Jot nañu leetar ku ñuy wax Moussa Diamé, di chef de quartier ci Diamaguène, di responsable politique, wax ni kuy faral di déglu waxtaan wi la, bég na ci lool. Lim nag tur ñu koy def ñëpp, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal gouvernement bi, di ñaanal kilifa yi lislaam yi. Jot nañu leetar, noo ngi koy sant. Jot nañu leetar ku ñuy wax Talla Diop, chef de village ci kër Njobbo, moom it wax ju rafet la wax, di gërëm ñëpp, di leen sant, di leen ñaanal. Jot nañu leetar, noo ngi koy gërëm. Jot nañu leetar Gora Ba, Moustapha Diouf, ñoom sunuy bindkat lañu, dañu faral di bind lool. Ñuy bég rek ci waxtaan wi, duñu sant bu baax nag, di ñaanal Yàlla gaa yi, ni wax daal waxtaan wi ñoom lu leen soxal la, dañu koy déglu bu baax a baax. Jot nañu leetar, noo ngi koy sant. Jot nañu leetar ko ñuy wax Massyla Mbaye Diouf, professeur la ci lycée Limamoulaye. Moom lettre bu doy waar la nu bind, bu rafet, jox nu renseignement yu leer nañ, waaye ci nag ci Siin la ko def. Yokk nañu ci xam-xam yoo xam ne dégg nañu ci. Lettre bu mel noonu la ñu bëgg, boo xam ne borom daf ciy def la mu xam. Te donte dafa weddi lu ñu wax sax, danañu ci bég, ndax wax boo ko weddee te teg fa dara sax, des na ko mën a dégg, ndax soo dendale lii ak lii rek, da nga ci daal xam lu yenu maana. Moom nag li mu nu jox yenu na maana, bég nañu ci. Sunu Yàlla may jàmm, bu ñu dellu siin, lettre bi dañu koy denc bu baax, ba waxaat ko ni mu ko bëggee. Jot nañu lettre ku ñuy wax Badou Ñang, Badou Jeng, te turam gën a siiw ci Maajoor ci Pire. Moom it dégg nañu ci leetaram, jot nañu ci, dégg nañu li mu ci wax lépp. Jot nañu leetar ku ñuy wax Moustapha Fall, nekk fii ci HLM ci Ndakaaru. Ñoom ñëpp ñoo bokk ay leetar, te ñuy bég di sant, di ñaan, di ñaanal gouvernement bi, di nu ñaanal, di ñaanal kilifa lislaam yëpp. Jot na leetar ku ñuy wax Demba Fall, dëkk Ndofa, dem dëkk Ndofane, moom itam ñu moom itam muy bég ci waxtaan wi, di sant ñu koy def, di leen ñaanal Yàlla. Loolu mooy lettre yi ñu wax tey, ndax lettre yi dama ko waxee rek dafa bari lool. Waaye ñoo ngi sant ñëpp nag, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan ñu yàgg noo déglu te yàgg noo dégg, te ñaan Yàlla, Yàlla dimbali nu ba lu ñu ci wax mu neex leen te aw ci yoon. Kon Alaaji Demba, tàmbali woon nañu Kajoor keroog ba jot a wax meeni garmi ya fay falu, tudd pays yam ci Kajoor, tudd geño ya fa am daan falu dameel, muy kër yépp nag. Ah, léegi nag li ñu war a def mooy kër yooyu ak fi ñu sosoo ñoom ñëpp nga indi ko lëf. Su ko defee nag ma soog a wax jaamburi Kajoor yi nga xam ne Kajoor ci boppam ñu leen daan tànn, yebal leen ñu di ko tànnal, ñu di leen tànnal dammeel. Ñan lañu? Su ñu noppee ba tànn dammeel ba noppi, fu ñu koy fale? Bu ñu ko falee ba noppi, lan lañu koy defal?
Demel ba noppi, demel ba ci boppam, suñu ko falee ba noppi, ñan lay fal ak lan la leen di sant? Loolu ci la ñuy waxtaan tey, Alaaji Demba.
Waaw Asan, réew mi dañu nuy déglu, nu it nuy gëstu ci ñoom di leen ko déggalaat. Nit nag soo xamee ni da ngay waxtaan ak moom, jële ci moom xam-xam booy waxaat mu di ko dégg, te ñu bokk kook yow, bu la Yàlla dimbalee di nga ca wattu lu baree bari, waaye di nga ca leeralit lu baree bari. Kon nag su fekkee ni wax na ni dikk nañu Kajoor, te Kajoor tuddal nga leen pays yi ci biir Kajoor, yaa ngi jublu ci tuddal leen ndombe tànk yi ngànkoon Kajoor di ànd ak buur bi. Kon tey dañuy wax ak yéen rek fi nga xam ne fi la ñu fasoo ba fi ci koo fi ba lenn loo xam ne am na leneen feneen laata mu am fii la nekkoon wala fii la amee woon, loolu rek lañu leen bëgg a joxoñal. Mooy lamante ci fu njóogu bu mu tolloo ci lamante réew mi, buur amu fi lu dul Njaay dëkk Jolof, ñuy wax buur ba ca Jolof. Laman bi ne Paleen, laman ba ca nekk nekk Làmbaay ak réew yëpp feneen fu nekk la fa nekk, te loola desee leeragul ndax boobu ni réew mi dajaloo organisé ko organisé gul. Décce fu Njóogu, Njóogu Maalik jur ko maa njàmbal jawaan, jawaan ñuqu, ñuqu faam ma jóge woon faam ku ndaa. Loolu mooy Paleen. Paleen soo fa demee léegi jeexiti lépp nga fa ci loo xam ne lu buur war a takk la ci Kajoor te nga sant Faal mbaa ci Bawol, jeexitam nga Paleen. Yeneen sant yi ci te ñu sant Faal te tasaaroo ci biir Afrique sax, waxuma Sénégal rek, bari na ci loo xam ne boo toppee boroom day ñëw a ñëw a ñëw ba yegg si Paleen, jaar ci Décce fu Njóogu mbaa mu jaar ci Njóogu Maalik mi ñu Décce fu Njóogu. Comme yoon wi alal ba ji passé waxaloon nañu leen lu bari lu bokk ci Njóogu Malik ak Leel Malik ak Poon Malik ak Xuppoy Malik. Loolu maa njàmbal jawaan a tax. Tey nag dikk nañu ci bëgg leen a sampal Paleen gi nga xam ne Décce fu Njóogu moo fa sax, takk fa jabar, indi fa doom yooyu juddoo fa, kër yi ñuy bëgg a wax ci Kajoor ak Bawol jóge fa. Ndax Décce fu Njóogu àllarba ji passé waxtaanoon nga ceeg ñoom, dafa teg ko Ngoone ku ñu wax Ngoone Njaay, mu war xa ñiig jëlaat Ngoone Sobel mu ñoxor Njaay ku li njiglaan waali, jëlaat Yaseer Mbay, jëlaat nag wànne kuut. Jigéen ñooñu Décce fu Njóogu dalee na denc, kenn ku ne mu am ak yow doom. Waaye Ngoone Njaay mi nga xam ne moo waree Làmbaay ñëw wàcc ci Décce fu Njóogu, dafa daje nag ak sëriñ bu ñu wax Amari Ja, jóge Fuuta ñëw fi moom. Nettalikat yi wax nañu ni kere ba Ngoone Njaay français ñu wàcce ko, léemu ko, bis ba mu jëlee njël lu jëkk, sëriñ bi ne ci ngaamu naa yi tëdd, Ngoone Njaay jël njël lu jëkk topp mi di ko soqal, njël jël ñuy dëbb kuur ya ba setee. Amari Ja def ni Décce fu Njóogu: kuur yi ma dégg bi ci sa dëkk bi, dégg naa ci génn kuur, ndaw sa dëbb kuur googa ndigg la ku yor ku moom réew mi am na ca. Décce fu Njóogu ni ko: loolu kañ nga ko dégg? Mu ni ko biig bi kuur yi dee daal. Mu ni ko: ndax su ma dajalee jigéen ñu dëbbaat di nga ko xam? Mu ni waaye bu jigéen ñi dajaatee ñu soog dog bi ñu di ko dëbbaat génn kuur ka dëbb ku dëbb kuur gi dinaa la kii moo dëbboon kuur gi bii. Loolu moo tax ñu soq soq bi yor yor foofu ko sóob ko di ko dëbb. Jigéen ñi toppoon Ngoone Njaay ak ñi fi newoon di sëy ñépp ñu dikk dëbb ca gënn ga. Ba Ngoone Sobel dëbbee génn kuur, Amari jàng ci néeg ba ni borom kuur googu ne téye loxo, mu ñëw, mu ne ko: kii lu mu doon ci yow? Mu ne ko: kii sama soxnaa, maa ko fàcc ba teel a 8 fan mu jël njëlu jëkk. Mu ne ko: kii la fa ngi ci ndiggam li, bu ci Yàlla andee danaa te réew mi.
Naka loolu am Déthié Fu Njoogu nag war lu Amari Ja ni ko kon nag de bu lii amee, bu fekkee ni li nga wax am na, bu amee doom ji yow mii laa koy tudde. Amari Ja ñaan ca sëy ba nag dox, jigéen ñi nag wàcc ci Déthié Fu Njoogu ku ni jur doom. Waaye Yàlla def Amari Ja ñibbi Fuuta te déwén sa mu dellu si, amu fa weer, Ngoone Njaay wasin doom ju góor. Déthié Fu Njoogu ni ko yow laa koy tuddee. Looloo tax Amari Ngoone Amari Ja la tudd. Amari Ja mu Amari Ngoone Njaay moomu nag moo màgg ba toll ci 11 at, ba toll ci mën a wax ak baayam ak réew mi. Laaj nag baayam ni ko bàyyi réew mi ak nit ñi ak wax ji, wax yi lu mu laal la. Mu ni ko ci lan? Mu ni ko waaw, fii mu ne dafa am ku la yilif. Mu ni ko waaw waaw doom. Mu ni ko kan la? Mu ni ko buur ba ca Jolof nu yilif. Mu ni ko waaw, lu ngeen def ba mu yilif leen? Mu ne xanaa doom fekk fi rek baat bu nu mun tarandal, jéemu nu ko randal, nu ànd ci ñuy wax buur ba ca Jolof. Moo tax teraanga yi at mu jot nu sàkk teraanga yu waa Jolof. Mu ne ko man day bàyyi, soo ma dimbalee lii dinaa ko dindi. Mu ne ko doom, na ma lay dimbalee? Mu ne ko fexeel ba Kajoor ba ñaari tund yi xam ma rek fa sama ne dëkk ak fii ma juddoo man. Wax nañ ni Déthié Fu Njoogu da daa def su bët set bi ba wàcc ba dugub yi ci àll bi ñor, day waajal Amari Ngoone mu dem kër nijaayam toog fa lu toll ci weer wala ñaari weer ba noor bi sax mu dellu si aat. Ba loolu ci la miine kër ndeyam, miin ci kër baayam. Loolu nag moo tax Amari Ngoone waxtaan ak nijaayam ni leen man day sama kër nijaay gi ma bëgg wax, dama bëgg su ëllëgee ma mën a ànd ak yéen dem sama kër baay, ndax am na lu ma wax sama baay, dig naa ko ni ko baatu buur bii ñun teg dinaa ko jéem a dindi. Waxtaan ca ak nijaayam bu juboo ca ak ñoom, waxtaan ak baayam bu juboo ca ak waa kër baayam. Loolu moo tax ñu ni Amari Ngoone moo jàmbu léeg-léeg fule fàkk ci déeb ci danki. Ni ñu koy nit ci lee bari na lool, waaye nu tënkal leen ko noonu. Ci la Amari Ngoone Njaay ànd ak Kajoor ak Bawol ca jo jamono ñu dem fekk Buuba Jolof léeg-léeg fuli fàkk def yëfi ajoor ba dugg ci biir ngangu naayam ya, jëfanteeg moom lu tax buur a saay. Ñu dellu siwaat ci paleen. Ba ñu dellu si ci paleen nag, ñu yëg ni buur ba Jolof saay na. Amari Ngoone nag ni sama baay, ginnaaw buur bi saay na léegi kenn dut nu teg benn baat, na sama kër nijaay dem ak seen bopp, sama kër baay dem ak seen bopp, réew mi fu ne dem ak seen bopp. Loolu Amari Ngoone Njaay moo ko defe, moo ko fexe. Loolu moo tax ñu ni Déthié Fu Njoogu laman la woon, waaye Amari Ngoone ni duma falu te faluma sama baay jëkk. Ñu ne kon nag nañ ko defal femm. Femm googu ni ñuy tuddee woon ay bokk yi ni ci kaw tund yi, ñu dem jël ca gétt yi ay nag yu bari, def ko benn ndàmbalaan, def ko feetu 8 fan. Bis bu ne ñu rey nangami xàbbon di ko lekk di ci waxtaan. Bu 8 fan yi matee ñu fal Déthié Fu Njoogu dameel. Loolu la ñu naroon, waaye ci bis bu mujj ba nag bu mujj ci tigga ja te ñu yewal ko tigga ca gétt ga, nag waa ba te ba bajantu naaw ndàmbalaan la tigga ba dagg. Wax nañu moo daal ci tànku Déthié Fu Njoogu, toj yax ba damm ko. Ba loolu ca la bakkanu Déthié Fu Njoogu yam, fekkewul góor gi. Kajoor nag doo dajaloo ni Amari Ngoone, ginnaaw sa baay nga bëggoon mu falu te sa baay génn naa àdduna, yaa ci yey nag léegi. Loolu moo tax ñu dajaloo def ko dameel. Ñu ni ko nag ki nu damal yet wi nu buur ba Jolof tegoon, yow la nu tuddee dameel. Am na ci Kajoor yi ñoo xam ne loolu la ñu wax, wolof ya Bawol wax ñu ne ginnaaw léegi fal nañu sama baay, fal doon naa fal sama baay ak sama nijaay. Kon nag Bawol ñu ni ki def li ñu tiiñoon nañ ko ko tuddee. Loolu mooy ni turu teeñ ca Lambaay. Am na ay ajoor ak yenn waxkat yoo xam ne yaar yoo la ñu wax. Kajoor ni ki nu damal yetu buur ba Jolof yi, Bawol ni ki nu teggi li nu tiiñoon, léegi nu turu teeñ, léegi nu turu dameel ci lenn wax yi. Moo tax Amari Ngoone nag doora tudd dameel ba noppi ni nag balaa toog day sàkk pays boppam, ndax fii kër baay la. Loolu moo tax sëriñ bi bindal ko teg ko ci piraxu Mariam ni ko topp ko muy naaw fu mu daal def ko pays ba nga noppee di ko gis. Loolu tax ba téere ba matee ñu tekkal ko pitax ma mu naaw. Ajoor yi ci Kajoor werante nañu, nee nañ ba picc ma naawee te Amari Ngoone wuti fas yi ko topp.
Ñun fa mu njëkk a dal mooy Ndar Daago. Am na ñu ko wax, am na ñu weddi loolu. Ba mu naawaatee ñu topp ko, mu dal ca gis ga ca toolu ngas mi loo.
Tool Malick Giñaan ba ca Jabaas.
Ca bul ga ca tool ngas mi loo.
Tool Malick Giñaan.
Ñu seetaan ko mu naaw, fas ci toppaat ko ba mu dal ca gigis ga ca ngigis, ñu topp ko mu naaw ba mu dal ca sànnandoor ga ca xàndan, mu naaw, ñu topp ko ba mu dem ca lam toolub lambaan seen ba ca lambaay, ñu topp ko mu naaw ba mu jëmee yooyu nag ca la fa see dellu see. Amari Ngoone nag ni kon fi mu jëkkoon a dal muy paleen ci sàppu ngas mi looyu, foofu lay dal. Looloo tax ba Amari Ngoone dalee dafa fa bu fas defar ko ba mu jekk ni ngas mi loo suuf si xaw ma maa ko moom, xaw ma yaa ko moom, waaye damay fi sàkku dëkk, kon nag fas yi maa la ko weexale ndax ma dëkk fi. Dégg naa ñu ne nettali kay nee nañu ngas mi loo dani fas yi du ko fab. Amari Ngoone ni ko jox naa la ko ba noppi. Ba loolu doon ñu ci première aada yi dameel te bu njëkk ku bëgg a doon dameel ci mbul di nga yeewu fas foo ko Amari Ngoone yeewoon nga yeew ko fa, buy dund yaa xam, buy dee yaa xam. Ngas mi loolu du ko fab, Amari Ngoone du ko jëlaat ba demee bu ne baaxoo woon nga sa baax bu njëkk. Loolu daal Assane bokk na ci li ma bëgg a génne tey. Boo la génne ñu door a génne ni fi faal yi génne fu ne fa faal jëm sàmm.
Damel
La balingeer damel may sa borom daarle. Damel la balingeer damel may sa borom daarle.
Birima
may sa tendoo ma
Jërëjëf Alaaji Demba Lamine, ni nga ko waxee leer na tabarkalla. Bi may yore lettre yi di ko jàng daf ci am ñaar yu nekkoon ci sama loxo rek, ma fàtte ko, ma génne ko soog a dugg ci waxtaan wi. Ku ñuy wax Maxtaar Diop nekk ci Daaru Minan ci kër Serigne Bassirou Mbacké ci Touba, dafa noo bind lettre yi ma téye woon ci sama loxo ni moom laay wax tey ci la bokkoon. Mu doon laaj nag Xaadim Rasul Serigne Touba boy juram ba yegg ci maam Maaram. Maam Maaram nag moo nekk Jolof, moo yebaloon ab taaw moo sëñ ci Mbàkke. Kon Xaadim Rasul Cheikh Mamadou Bamba boy juram ci saayir xaali Momar Anta Sali la, moom Balaay sa moom Sëriñ Mbàkke Maaram moom Mamadou Kabir. Loolu la doon laaj. Suñu benn xale bi di laaj naan Sugeer duñu ko faral di wax te ci pays Kajoor la bokk, wax na dëgg. Dëkk bu yàgg la boo xam ne ci kenn mën la lim pays Kajoor yi te boole woo ko ci, ndax pays la bu siiw boo xam ne demel dëkk na fa, borom ndombay tànk yu bari dëkk nañu fa, te pays yu garmi la, pays dorobe la. Lu ko jiitu nag sax am na ñuy wax ni monsieur Mboore moo ko sanc. Turu ci boppam nag ñaari li ñuy wax version, maanaam ñaari wax jim na ci. Ñuy wax ne perte moom nga wax léegi bi ko Amari Dia sante Amari Ngoone Sobel te mu takk te ñu takkal ko téere ba, dëkk yi mu doon naaw di fa dal bokk na ci Sugeer, ñun dal na ci ak guerre ñu def ko pays, moo tax mu tudd Sugeer. Am na ñu wax ne jëw ñu ne Singari Ngaar ba mu dëkkee jigéen ñu wax mu dëkkoo jigéen ñu wax Mboore Jaawo, daf ci am monsieur Mboore mu sanc Sugeer. Loolu ñaari wax la, waaye bu ci nekk siiw na. Waaye daal ma xamal ko ni ko Sugeer daal pays bu mag la, dorobe yu bari dëkk nañu fa, Biram Koddu Koddu bi maa Samba Koddu bi dëkk nañu fa, te ay demeel dorobe lañu. Kon ki doon laaj pays Sugeer ndax pays la wala déet, loolu laa ko ciy tontu. Ginnaaw loolu Alaaji Demba, li nga wax léegi ci Amari Ngoone Sobel wax la bu rafet tey dëgg. Li nu jàng moom la, li ñu bind ci téere yi moom la. Ma wax la nag bala maa dugg ci ni Amari Ngoone faloo, ginnaaw bi nga xamee ni wax na loolu baayam ba jubóog moom ci kàddu, ñu maaseloo ci genn kàddu moo koy bokkam, ñi ma àndaloon ba ñuy dem ak ña mu jubóoloon ci kàddu ba ñu riboo, ñu soog a tëral seenu yoon, mooy nit ñi muy bëgg a tudd. Moo ko ñuy wax Kajibal Yokk, ku ñuy wax Lam Caam, ku ñuy wax Buukar Juug, ku ñuy wax Samaan Géey. Samaan Géey tëgg la, mooy fare cang yi, ak ku ñuy wax Jëgg Ñang ak Coq Jum, ku ñu Amar Ko Njaay, ku ñuy wax Dula Kamara, Ñuy wax Dula Gasama, ku ñuy wax Ruy Kambal, Mandesit, Jëlel Yeseer, Biram Xari Ndooy, Malik Mboore Ndooy, Latirub ji ñaax, Omarub ji ñaax, Manginaak Juuf, Majataay Taal, Demaroon Samb, Amari Ja. Ñii mooy ñi nga xam ni moom la jëkk a waxal, ñoom la jëkk a waxal ba ñu juboo ci kàddu, mu soog a tëral yoonam def loolu nga wax. Ñi ma wax nag ba fii nu toog ba Kajoor di ñàkk dameel, ñu ngi toxal turu dameel di fi indi leneen, ñooñu ñëpp am nañu fay cër, ba ko surtout ci ñoom am fay cër. Su fekkee waxtaan bi may nanu ko nag, kenn ku ci ne la sëtu ci yow. Na ku wax yoro sangi ak saamaan ñi ñu yàgg ci Kajoor fale di teggi dem mel daan fal moo leen daan fal mu bokk ci doom yu ndok tak tekki goo xam ni ñii ci sëtu ñëpp doon nañ ko ba léegi, ñi ci des it. Kon loolu mooy xam ne moo amoon ci Kajoor. Ba loola amee nag te xew-xew woowu am fe nee ñu di fi njóge ci boppam ci Yàlla, ci la Yàlla dogal ak génn àddinaam. Yàlla bu dee samp dara kenn mënu ko sempi, bu sampee nga sempi, mu dellu sampaan nga sempi, mu jëlee la fa samp samp boppam. Kon Yàlla moo naroon a samp Amari Ngoone Sobel, moo taxoon mu jox ko xel mooma, jox ko fit woowa, jox ko ma jox ko it mu mànkoo ci bokkam, ba Yàlla jox ko ndam loolu. Ba mu defee it lu baax xam ni du ma moom cër bi sama baay di dund, jox baayam cër ba. Baayam ne juróom benn fan la ko yor, xaw ma juróom ñaar, génn àddina. Kon moom la ci Yàlla namoon. Ah, ñu tànnal ko it, tànnal ko it loolu nga wax, tànnal ko tur ci seen xalaat bu rafet nag ak nañu war a tërale. Mu ni man kat ndam lii ma am ak cër bi, su fekkoon sama jëmmi bopp ji rek la, duma ko mën a am. Dama àndoon aku nit, ñu jox ma seen baat, jox ma seenum xel, jox ma seen alal, ànd ak man. Ah, lépp loo xam ne waroon na ci dee war mu yelloon ci ñoom. Kon su ma demee ba dellu si ba am ci cër, maa ngi ñoo ma ko bokk. Kon nag du ma ci jël benn cër nde rek du ñoom ñoo ma ko tànnal. Su ma ko jëlee ba noppi it nag, kenn ku ci yeyoo cër daana ko jox ci sama bokk yi, sama nawle yi, sama ñeeño yi, tëgg ak géwël ak wuudeeg képp ku fa dëkk daal ci Kajoor te am fa cër, dinaa la ko jox. Ña nga xam ne nag ñoo ko tànnoon moom mooy laman yi, ndax booba laman lañu wax ni moo fa amoon, muy laman paleen, laman ndànd, laman tabbi, laman palmeew, laman jamatil, laman looyeen, laman mbaaka, laman ségal, laman njonge, laman xabooy. Loolu mooy laman yi nga xam ne ñoo jëkk am ci Kajoor laata damel di am. Bi nga xam ne ñoo dem bay tànn damel bi it, ñoo ko doon tànn. Ba ñu falee Amari Ngoone Sobel nag ci boppam ba noppi, ah, mu sant leen. Ni ñu ko doon fale nag, tàmbale woon na ko ci àllarba ji nu génne, ndax bu ñu fekkee dañoo jaam dañoo dajoo dem jamatil, toog fa waxtaan ba juboo ci seeni kàddu, indi la wax bi mbul mbul la ñu koy fale. Ku ñuy fal nag mbul lañu lay fale. Fi ñuy fale nag garab ga kàdd la goo xam ni kàddu gu rëy la, kàdd ga ma nga fa ba léegi. Dañu koy jël nag ba mu gudd, ba jël ba gudd lool, nga toog ca jël ba jublu penku. Ah, boo ko defee nag am na baax yu bari lay defal. Ah, da ngay def da ngay dafay day fekk nag nga sangu watu wateef gu bees, ñu soxal ñu solal la ndëpp la. Ndëpp loolu nag ñu bari dajaloo nañ ci, mbaxane lay doon, moo xam ne mbaxane ñax lay doon. Bu ko defee am na fu ñuy wax akkinaan, tuddoon nga ko keroog te muy dëgg, ab teen la. Teen ba sakk na waaye kàmb gaa nga fa ba léegi. Booba dañ ci daa sangu, dañuy duy ca ndoxum teen ba sang la ca. Ca ngaay lit am na askan wu ko yeyoo. Bu noppee da nga wër njàngum laay lay guy la bu mag gu yaa nga fa ba léegi.
Da nga dem ci maam geesu fa mu ne ci guy, mooy guy la, mooy tuur ma, waaye ci guy gu mag la ñuy wax ne fa la ne. Yooyu yëpp yu amul la yoo xam ni dañu ko daal defal la wax bi bu ñu ko gannaaw bu ñu ko tànnee ba juboo ci ba indi ko baar koo fal. Dana demit fu ñuy wax géej ma jokkul. Su defee yooyu ba noppi nag, ñu soog koo sang ca ngay xuli xuli. Ku ñuy wax men mu ñuy wax meenum gaay ñoo daan sang damel bi. Meen la wax ne ñu ngi Kajoor ba léegi, ñu ngi fi, ñooy askan wi ko daa sang. Amee cangaay wax cangaay xuli xuli, moom it daañu ko defal. Ñu soog koo teg nag ci jël bi, mu jublu penku. Ah, ñu teg am ko fab loxoom teg ci boppam ne kii mooy dameel, maanaam mooy buur bi réew mi tey, mooy doomi diw nag ak diw yi nga xam ni moo war a am ci moom lépp ba mu mat. Buur tànn nañu ko, seet nañu ko ba mat na, ba jubóo nañu ci, kon jox nañu ko tey cër bi. Ñu daal koy fal, tudd ko tur wa. Ah, bu ko defee nag, ñu daal di jógee nag ca jal ba, ñëw nag këram fa nga xam ne mooy këru boppam moom buur ba. Foofa nag dana bari yu fa xew. Lu ñu fooroon danañu ko tëgg. Bépp xeetu géwal boo xam ne nga ci Kajoor te mën a woy, maa nga mën a tëgg, maa nga mën a wax, maa ngay ñeeñu boo xam ne baaxoo nga ko, da nga def sa wàll ba lépp am. Li nga xam ne nag mooy am ci Kajoor te jara wax mooy géwal yooyu sant seen bi nga xamee ne ñu ko faam mi jógoon faam ko ndaa ñëw na jóge penku, seen maam daan daloon. Boo demee paleen ba léegi ñu sant faama nga fa, waaye faal ji nag dafa dem ba soppiku ndax faam la woon. Ni kon ñu sant seen ñoo doon seen géwal ba léegi. Kon mën nañoo wax ne képp ku sotti ci def di caf njóogu rek, ku sant seen sa géwal la, ndax sa géwalu maam mooy sa géwal. Dem nañu nag ba am géwal ci réew yu bari ak dëkk yu bari, ndax ku ci di laa wax ba falu mbaa sax boo faluwul, fa nga jëlee jabar, kooka géwalum néeg ndeyam da koy topp. Bu ñëwee dëkk ak moom, kookaa di géwal bu juddoom ci wàllu kër ndeyam, kookaa géwal ma. Kon mbaa it ngay jëm toggub xare, ab géwal waaj ànd ak yow dem ci xare ba. Bu demee ci xare ba ba ñëw nekk ak yow, wane ci jaloore, nga jox ko cër, doxal ko lew. Loolu lépp am na, ndax léegi am na géwéli kër Maajoor, géwéli kër Caasin, géwéli kër ca Ndeela, géwéli Ndaat, géwéli kër Yaaya. Loolu lépp, géwéli Njabi, lépp am na te ñoom ñëpp Fall lañu sant, daje nañu ci Njóogu maa njàmbal. Waaye noonu mu wax nag ni la demee. Wax nga dëgg, demaroon mii nag tuddoon naa ko léegi, moo Amari Ngoone Sobel ñu àndoon, moo ñu ribo woon. Ribo nag am na sax ñu ko déggul ci wolof, xeetu xas la woo xam ne ku ne da ngay téye sa loxo morom, ngeen waat wax ni jàppante nañu tey ci nangam, su ma la namee wor ba ci samay seetaat la, Yàlla ma nangam dal. Kon loolu kooku itam cër la boo xam ne bu rëy la. Gannaaw bu gaay waaye ba noppi ne Alaaji Dem foofu itam wax la joo xam ni am nga ci wàll bala ma ko weesu nga dellu si.
Muy aduna be burani cagade be
La jor mooy laaj bu neex maa mooy la tere yaay mooy la ti may sa dendi joor di la déggen faale jàmbur ma daqalal mbayam trasa mais seen ji dawee day la sukaabe la joor mooy la.
Ak meenum jaajab ak meenum gaay, meenum gaay jaajab gaay bokk na ci ñi daan sang damel saa bu ñu ko tàmmee tànnee ba jubo ci ki ñu war a fal. Juustun nag ñoom itam ñoo daan ñi nga xam ne ñoo daan léebal damel bi suñu ko falee ba noppi, ndax waxtaan wi lu ne da ci daan am. Kon defe naa ni Alaaji Ali Bata fi ñu toll ci wax ji dégg nga ko, nga xam ni aada lu am solo la.
Waaw Assane, wax ji ni ma koy waxee toujours rek, aada dafay nekk histoire. Histoire day tax nit jàjju. Boroom xam-xam nag lu mu joxoñ rek boo ko toppee wax la.
Da ngay seet barki démb joxoñu Iba Der mii dafa méngoo seen waxtaan. Danaa ko wax toujours, joxoñu borom xam-xam lu mu doon wax la, boo ko toppee rek gis ci la njëriñ la. Barki démb bi mu fabee école yëpp tuddee ko ñi gor yi, ñi bi ko tuddee dañ di ay gor yu fi nekkoon juddu ba noppi tekki neex a waxtaanal, ndax boo juddoo ca tekki woo doo neex a waxtaanal, boo tekkee te juddu woo doo neex a waxtaanal. Ñi mu tuddee nag école yi bañ di ko defal feet fan yi passé, kenn ku ci nekk juddu nga bu juddu bu ñu mun la xas, teg ci am jom, jëf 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 ay jaloore ci réew mi lu jar woy. Bee tax ñooñu seen ñi ngi jóge ci ñëretu ñi ngeen di tudd yéen, te muy xam-xam bu sell bi ngeen jàng fa tubaarakala di ko wax aduna, ba ku am xel am ci xam-xam, am ci loolu doon loo daa ñime loo ragal, am ci loo daa ragal te ñime ko, am ci loo daa daw te war koo jege, am ci loo daa jege te ko daw. Kon nag joxoñ boobu mu def, borom réew mi jàppale ko ci, mooy seen xam-xam bu rafet bii fa tubaarakala ngeen jàng ci yéene ko réew mi, borom réew mi yéene ko réew mi, booy leen ak rajo Sénégal bii, ñii mën a woy woy yi, ñu mën a xam yi di woy woy yi, ñi mën a xam te doon ko di xalam xalam, ñi mën a yu nu xam te doon ko te yéene ko réew mi, ñu di ko dégg di ci jariñu, ay joxoñ la. Loolu bu ñu ko seetloo day méngoo ak lii Iba Der, day méngoo ak seen waxtaan wi, moo di yéen nit ñi wala li nga war a def te muy lu baax, wala ñi fi nekkoon te daa ko def ba tax ñu jóge fi ñu leen fàttaliku, fàttaliku wu leen kenn ku yées ci askan wu juddoo, fàttaliku wu leen kenn ku ñàkkum xel, fàttaliku wu leen fi kenn ku ñàkk fit, fàttaliku wu fi kenn ku amul juddu, fàttaliku wu leen fi kenn ku bëggul boppam. Te balaa bëgg dara day bëgg boppam. Boo bëggul sa bopp doo bëgg dara, te bala ngaa bëgg sa bopp da nga xam sa bopp. Boo xamee sa bopp bëgg sa bopp, boo bëggee sa bopp soo ko bëgg jaamur, soo ko wut teraanga, soo ko wut lu lay aar, boo liggéey nga mën a aar sa bopp, boo fi bàyyi bàyyi fi njëriñ lu lay lii ngeen nettali te muy njëriñu Sénégal.
Jërëjëf Alaaji Demba, Alaaji Alibata, jooju wax rafet na te rëy na. Gannaaw ba nu sante président Abdou Diouf ci xalaatam bu rafet bu rëy boobu, mu jox ko ndigal Iba Der, ministre bi nga xam ne moo amee njàngale mu réew mi, moo amee njàngale yépp. Seen xalaat yu rafet yooyu te rëy jar naa wax, ndax rafet na te rëy na te dekkal nañu réew mi it nag. Képp ku amoon cër te dëkk ci réew mi, ñu fàttali ko la, jox la ko, tudde la lëf, muy loo xam ne kenn dootu la fàtte ba ba àddunay tukki. Jëf ju rafet la.
Waaw Assane, foofu dama ciy dugg tuuti, ndax bëgg lëf dégg ko baax na ci, ndax gone gi bu ñu ne ko école bii sa maam lañu ko tuddee, war naa xam ne maamam defoon na lëf, defoon na lu baax, amoon na jom, juboon na. Ñu bëgg na gone gi du tur rek kat dañoo dëkk Sénégal tax ñu tudde leen ko, dañoo defoon lëf tax ñu tudde leen ko.
Dëgg la waay.
Kon doom yi itam, école booy jànge nga def ci sa xel ne kii kat sama maama warumaa gën, war naa def lu baax, war naa koo wax, war naa bëgg sama réew, ñu dégge ko noonu.
Assane, wax nga wax bu rëy ci ni nga dimbalee Ali Bata ci wax bi nga yokk. Sunu président daal bi jëgg bi nga xam ne fu mu dem day laaw lëf indi ko ci Sénégal nu jëriñoo ko. Nga ne xalaat yi rafet yooyu bu conseil de cabinet dajee mu ni lu ngeen xam ci nangam, ku féeteeg loolu mu wékk la ko, nga tasaare ko ci réew mi, muy li ko yow Ali Bata waxee léegi, li Iba Der def, borom xam-xam boobu te yaatal ko, te moom dafa bëgg sax cosaan. Bu ngeen dee wax cosaan, lépp lu rëy lu mu dugal war ngeen ko caa boole. Waaye Abdou noo ngi koy sant, ndax école yi am ak nit ñu mag ñee ñu ko tudde, loolu rëy na lool, rëy na ci Sénégal lool. Kenn ku ne sa xol seet na te feet lañu ko def, fête nationale boo xam ne bi ñëpp feetal nañu ko, kenn ku ne bëgg na. Barki dem nañu sax gore leen yéen. Kon nag yëf yooyu yal na ko Yàlla saxal, yal na ko Yàlla saxal ci teraanga te yàgg fi, yàgg fi lool, yàgg fi lool.
Jërëjëf. Kon Alaaji Demba kat jooju wax am nga ci wàll.
Waaw, yaari yëf rek laa leen ciy tegal. Benn bu njëkk bi mooy ñépp gis nañu bërki bi ci timis ci télévision bi ak rajo bi Iba Der addu ci Xaali Amar Fall. Man de sit miribo ak Mbëri Ngoone Sobel ba doon demel moo jur Kuli, Kuli jur Paate, Paate jur Amaat Jéeki, mooy Xaali Amar Fall. Te ku ne dégg nañ li Xaali Amar Fall doon xaali mii. Xaali Amar Fall kat Paate ku jur Kuli ku jur demel man de sit ak Mbëri Ngoone Sobel la bokk benn baay di ci fu njóogu leen jur. Mu des baatu boroom réew mi. Njoogu Malick ak Leel Malick ñoo bokk ndey ak baay. Njoogoo jur Décce fu Njoogu mu jur Amari Ngoone. Leel Malick jur Kuli Leel, mu jur Ali Kuju, mu jur Sàmbaale, mu jur Yaatma, mu jur Mandaa Ngoone Faal, mu jur Lamandaan Buyu Xayri Njéeme, mu jur Aram Njawar. Ñu may ko ba Samba Xuja Gay, mu am ca Masaar Aram Njawar, ñu fay jama Anta Jóob, jama fay Awa Sàmb. Mu am ca Momar Gay Masaar ak Yaasin Gay Masaar ak Ndaxte Gay Masaar ak Tene Gay Masaar. Yaasin Gay Masaar la ñu yóbbu Ndemeen.
Moom ca Badara mi demoon Makka ak Kuba mi ñu jox Njaay Juuf, moom ca président de la République Abdou Diouf mi joxe baat bii. Kon dafee bokk doon fi jëfandikoo noonu. Kon Iba Der def na lu baax, Abdou Diouf def na lu baax, réew mi dégg nañ ko noonu, ndax wax nañu ne soo demee ci junju ya ca Jaxaaw tey, Farba Diouf ma Buur Siin Kumba Ndoofeen su ko bul jur tëggal nañu ko junju ya. Boo demee Jolof tey ci te si di maal buy jur suy bu jur dajale nañu mbooloo ma tëggal ko fure ak law ya. Boo demee léegi ca Kajoor tëgg nañu xiir yi ca demeel sama lawbe. Feneen foo dem dégg nga fu loolu, boo demee Fuuta dégg nga loolu calmaa bi Abdul Bokar. Kon nag ma ni Abdou Diouf def nga delloo si nga réew mi na mu war mel, jox nga doom yi li ñu moom, ñi ngi la koy defarale ni mu baaxee. Bu soobee Yàlla doo ci am dara lu xel, ndax réew mi bëgg nañ ci yow, ndax yaa ngi bëgg réew mi. Yàlla na Yàlla bëggal bëggal nu.
Waaw Assane, ni ko Demba Lamine waxee, ñetti baat yi ba ci duggoon moo di nit loo xam ne loo defee ne boo ko joxee ki nga ko jox mu gën la, doo ko jox. Waaye koo xam ne loo joxe lu mu rëy rëy doo joxe lu rëy ba koo ko gën la, doo iñaan.
Jërëjëf. Kon Alaaji Demba, defe naa ne li ñuy joxoon ci waxtu wi mi ngi jeex si, ba tax na bu ñu fi duggee ci beneen wàll it du mën a sotti. Waaye daal ñu ngi yemoon ci fi ñu doon fale dammeel, te foofu la ñu toll. War waxagunu nag dammeel ci boppam, ñi muy fal, cër yi mu leen di jox yépp na muy toll ak na mu leen koy joxe. Sunu Yàlla mayee jàmm ba nu jëlu si jàmm ak salaam, ci loolu la ñuy waxtaan si incha Allahu, ak leneen lu ca war a topp nag te bokk ci waxtaanu Kajoor. Ni sant nag sunu déglukat yépp nag ak borom leetar yi, di leen ñaanal Yàlla, di leen wax ni sunu mbégte, ndax waxtaan wi ñu koy déglu rek ñoo ko moom. Kon ñi ñuy bind ñoom wan nañu ne ñu ngi déglu, loolu waral sax nuy tontu, ndax am na ñuy respect naan leetar yi ngeen di tontu dafa yàq waxtaan wi. Waaye it wax dëgg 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 dëgg, ka toog fa mu toog di déglu ba mu jeex, mu jël kayitam ak xalimaam bind, tekkee tembare bi yónnee, tontu ko rek moo ca war. Ne su doon sunu sago wax ji nu itam dara du dox ci diggante bi, waaye looloo ci waxtaanu réew mi la bokk. Ñu ngi sant ñëpp te ñaan yëpp Yàlla. Mbokk yi ni déglu, loolu la seen national di defal àllarba jot ci waxtu wi, ñu di wax Sénégal démb.
Sukaaɓe ngoni jeeyo, sukaaɓe ngoni jeeyo, la sukaaɓe makka neex na kuleew sas.
Xale yooyu ngeen doon dégg man ak way ñi leen ko doon defal Alaaji Samba Jabare Samb, Alaaji Mor Dior Seck, Alaaji Ali Bata Mbuub.
Ko dog saam mennum song lañu ku joor ndóob mennum song lañu arwaana doj mennum song